Te gouvernement bi yëguñu ko. Léegi bu fekkee gouvernement bi yëg nañ ko, lu tax dàquñu ministre bi def loolu? Ay questions yu bëri ngay posé. Waaw, lu mel ni nan la mën a amee? Parce que dégg nga, xaalis moom fii ni xaalis buy dugg ak buy génn yëpp day jaar ci Sonko, n'est-ce pas? Kon normalement war naa yëg loolu. Lu toll ni 8 milliards ñu koy jël foofu, ab ministre di ko di wax nañ ko bàyyi, loolu Sonko mënu ko réeree. Bu fekkee réereewu ko, bu fekkee réereewu ko, lu tax ñu bàyyi loolu jàll? Ñoom ñoo ñu ci war a expliquer. Waaw, bu fekkee nag Pape li muy wax dara amu ci, kooku dañ ko war a teg ci yoon ba ëllëg kenn du ko sañati di wax loo xam ne da ngay yàq xel yi. Parce que Moussa, xel yi ñaaw na trop fan yi, parce que man fan yëpp maa naan ban ministre la war a doon.
Ah, kon yow bi nga déggee mbir mi ba tey yaa ngi posé question.
Waaw, naan kan la war a doon, parce que man ministre bu ma teg sama kanam rek dama naan kii du def loolu, kii du def loolu, kii du, ñoom ñëpp laa layal. Waaw, ñoom ñëpp laa layal.
Ah imam, bu doonee dëgg na.
Waaw, mais léegi xam nga aussi Waaw, xam nga Waaw, même bu doonee dëgg, gis nga dafa am façon doxalin yoo xam ne ab journaliste, dëgg la, yenn saa yi nga nëbb sa source ak yóbbu baax na, mais di tinki nit ñi pour bañ leen yóbbu ci njort bu ñaaw.
ma dëgg la de. bu doonee dëgg. Wax nga mu leer.
Mu leer quoi. Parce que fan yi ni ministre yëpp kum neex sa xel daj kenn. Loolu war nañu cee dimbale ci di ñu jox, di ñu moytul xibaar yu mel noonu. Waaw, parce que ministre yëpp man ñi ma fi xam ñëpp jàpp ma ne kenn jubadi na fi. Te loolu ku jubadi moo koy def. Ah man de, yàlla li muy wax yàlla bu mu doon dëgg. Waaw, yàlla bu mu doon dëgg, mais jàpp naa ne bu dee dëgg it, gouvernement bi dina ci taxaw taxawaay boo xam ne, incha Allah askan wi seen xol dina ci sedd.
Ok imam, démb l'opposition.
Waaw.
Mu mel ni nag def nañ ab ndaje.
Waaw.
Amal alliance gu bees goo xamante ne ab front lañ taxawal, ngir nag fas yéene jàkkaarloo ak pouvoir gi fi nekk. Parce que boobaak léegi ni Khalifa Sall waxee, du dañ fee newul, déet, ñu ngi woon fii waaye ñu ngi doon observer. Waaye mel na ne nag ñii ñu jàkkaarloo nag war nañ seen limite. Tax na nag ñun ñu def bloc homogène. Gis nañ ci Anta Babacar Ngom, gis nañ ci Abdou Mbow, gis nañ fi Khalifa Sall. Liste bi gudd na nag ci signataires yi. Pour ne citer que cela. Ñu ne kat fi mu ne nii nag jot na nag vraiment. Ah, ñu ñëw nag dooleel askan bi, parce que ñii ñu gis ni jàpp ma ni dinañ indi ab solution. Imam, démb googu ndaje opposition bi nag ak lii ñu taxawal, noo ko jàngate?
Waaw, man dama ciy sant yàlla. Man dama ne seen ndaje moomu day dëggal changement bi nga xam ne mu ngi am ci réew mi. Day wane aussi ne système bu njëkk ba faatu na. Waaw, faatu na, parce que ndaje boobu, boo ko xoolee xam ne ndaje mu gàtt fan lay doon. Maanaam kuréel yooyu ñu dajee fa noonu, kuréel yooyu amul avenir. Wax dëgg yàlla, day amul benn njëriñ daal. Waaw, mën nañu dajee nii rek comme noonu wax noonu, mais amul njëriñ. Bon, xam nga sëriñ bi, gis nga kuréel yi moom fi ñu toll, dafa am ñoo xam ne boo leen gisee ñu jiite ko rek bu ci am yaakaar. Waaw.
Non, imam, démb ñi ñu gis ak table bi ñu ci toog.
Waaw.
Khalifa Sall, Abdou Mbow.
Waaw.
Anta Babacar Ngom.
Waaw.
Pour ne citer que cela.
Waaw.
Nga ne kuréel yooyu boo gisee ña ko jiite vraiment mën nga ci.
Mën nga ci ñàkk yaakaar. Parce que xam nga it nañu waxante dëgg. Gis nga Khalifa mii moom.
Waaw.
Moom jeexal na.
Merci tuuti. Khalifa nga ne.
Ma ne Khalifa mii moom.
Waaw.
Wax dëgg yàlla jeexal na. Xam nga Khalifa dañ ko waxul rek waaye.
Khalifa mi ñëpp naan c'est un géant politique, un dinosaure en politique.
Non, loolu ay wax la rek. Kii xam nga kii bi ko Macky Sall rayee, Macky Sall da koo xoj ba muy waaj a dee, nekk ci sukuraat, mu doon dee carrément. Sonko ñëw liqaliku, suqaliku, maanaam Sonko moo ko dekkal, indiwaat ko. Ba pare maquillé ko, jaay ko nit ñi. Sonko bi mu ñëwaatee ak ni mu ñëwee, xam nga Sonko moom nitam kenn du ko laal. Et puis day buy dem day dem ak xadar. Day dem ba jeex daal. Dégg nga, waaye kii ni Khalifa wax dëgg yàlla jeexal na, jeexal na politiquement. Moom bokkoon na ci élection yi ñu génn.
Ah imam nag bokkoon na ci kay.
Moom lu mu amoon?
Ah déet, moom kay li ñu yaakaaroon daal moom am naa ci 1 % yooyu dama lu ko jege daal.
Kii de jeexal na Moussa. Kii Wóor na Yàlla.
Mais imam, il n'est jamais trop tard.
Waaw, non, kii jeexal na, jeexal na. Gis nga Waaw, mais Jeexal na kii nii.
Imam, am na yeneen échéance yu ne sunu kanam, imam.
Khalifa mi jeexal na ci wàllu politique. Moom kañ xanaa su yeboo rek jéem a xool Waaw, mais ree ji noonu la ko Yàlla Ni la ko Yàlla bindee rek.
Khalifa Sall ak reegu neex gi. Mu mel ni nag lii espoir la.
Xam nga moom nit la koo xam ne day reetaan, waaye du ci dara. Kii jeexal na, kii kañ c'est fini. Léegi nag keneen kii nii, xale yi moom. Niñ góorgóorlu rek. Ñoom Waaw, ñoom xale lañ, et puis ñoom Djibril Fall.
Anta Babacar Ngom.
Pape Djibi ci la bokk.
Pape Djibril wóoruma ndax gisuma ko ci image yi pour bañ a wax lu ma wóoru.
Waaw, ñoom en tout cas affaire, xam nga jamono bi jamono xale yi la. Dégg nga, xale yi ñoom ñoo am avenir. Xale yi nga xam ne taqaguñu ci lu bari, tuddaguñ leen ci lu bari, ñoom Anta. Bokk Mbaw moom bokku ci, Mbaw ca mag ña laa ko boole.
Abdou Mbow mën nga ko teg ci diggante.
Déedéet, Mbaw kañ ca paay la bokk.
Am na lu mu laal ci mag ñi, am lu mu laal ci ndaw ñi.
Non, Mbaw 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 kañ ca mag ña la bokk. Mbaw moom dafa màggatee ndaw.
Ah, Abdou Mbow.
Waaw, Abdou Mbow, waaw, Abdou Mbow moom ca ñoom ca ngu ca ci système yi njëkkee ca la bokk. Mentalité boobu la yor quoi. Xam nga affaire yi du ci âge bi, mais mentalité bi ngay yor la. Mbaw ca système bu mag ba la bokk. Donc ñoom Anta ñii di wàcc bees. Ñoom buñ mënee tàqalikoo ñii moo gën, parce que ñii duñ leen amal njëriñ. Te dañuy tax nit ñi aussi duñu am ci ñoom njort bu rafet. Parce que Anta mii nii xaleel la.
Anta, waaw.
Waaw, te it terrain bi moom dong nga fii jigéen. Ku ko ñi koy xalaatal ci politique, dama naan ana seen xel, ay xel xeltukatam, parce que moom bu beddee ko woon dëggal boppam, parce que day dem.
Kon yow loo gis, yow jàpp nga ne Anta fii du place.
Non, du place am, warul ànd ak ñi. La ma waxoon ne warutoon ànd ak Barthélemy ci élection yi ñu génn, moom lay waxaat fii, warul toog ak paa yii.
Ah bon, imam, lu tax?
Non, bokkuñu, bokkuñu. Xam nga Anta, nga ànd ak moom, nga bañ a ànd ak moom, xaleel la ci politique. Taqagul, tuddaguñ ko ci yu bari. Bokkul ak ñii nga xam dañoo dem ba jeexal. Bokkul, bokkul. Yow ñi ñaar ñii seen toogaay benn la, ñaar ñi dañoo benn. Anta Ngom war naa toog ak APR bale na le nga xam ne fu réew mi dugg ñoo ko fi dugal. Booy toog ak ñoom looy wax? Ah, nday kuréel yi amul avenir. Et puis nañu Yàlla dolli sutura, mais.
Kon loo noo séentoo ëllëgu front bi?
Foro ëllëg bu ëllëg
Parce que nee nañ nag, imam, loolu tamit foog ngeen di ci leer. Jàpp nañ ni pouvoir bi nag wane nañ seen limite ci 10 weer yi. Solution amatul. Kon fi mu ne nii foog ñu dekkilaat seenu laxasaay ngir ñu apporter su ci askan bi.
Mais looloo baax fi mu nekk, nañ dekkilaat seen, nañu wàcc ci terrain bi, nañu yëngatu. Waaye nguur gii fi nekk, nguur gii fi nekk, man lu koy yëngal gisaguma ko. Waaw, ñii sax seen daje yi day yokk nguur gi doole. Wallaay, yow lii boo leen xoolee da ngay xam ne fii wax dëgg Yàlla opposition amagu fi bu niveau bu mën a yëngal Pastef. Non, non, amagul. Loolu juddoogul quoi. Xam nga léeg-léeg da ngay am kuréel yoo xam day judd dee, yeneen kuréel judd, yeneen kuréel judd. Kuréel yi nga xam ne ñooy def face Pastef dëgg-dëgg, ñooñu ñëwaguñu, du ñii. Waaw, ñii kañ maa la ko wax. Waaw, lii kañ ñii nii du ñooy def affaire bi de.
Kon tey looy conseillé waa Pastef wala pouvoir bi ci gis gi ñu gis ni kat opposition bi nee nañ nelawatunu mbaa nelawuñu woon sax, waaye fi mu ne nii taxaw nañ tam ngir jàmmaarloog ñoom?
Non, fii Pastef la ñu war a def xam nañ ko, waaye xam nga fii ñu toll ni ñii nii, ñii moom wax dëgg Yàlla amuñu ci bagage, amuñu ci taxawaay loo xam ne mën naa tiital nguur gi. Et puis nguur gi lan lay tiit? Nguur gi li ko war rek lay def.